Salaam, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mes chers amis, waaw, ñu may gaay yi ñu ñëw tuuti, ah, ñu may gaay yi ñu dugg. Voilà, nañ leen may benn 3 minutes pour ñëpp mën a dugg. Du noonu, ndax xam naa nammeel am na comme ça ñu du gudd nag, waxtaan bu gàtt rek lay doon tey, incha Allahu rabbi. Waaw, dañ leen namoon nag lool. Gars yi, maa ngi leen di ziyaare de. Gis naa, maa ngi gis sama xarit yi, maa ngi gis ñëpp. Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, voilà, gémmiñ bi, gémmiñ bu Yàlla sàkk nag, noppiloo ko day xaw a doy waar lool. Yàlla rek moo ko mën a noppiloo, Yàllaa ko mën a waxloo, Yàllaa ko mën a noppiloo. Donc alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Voilà, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, ñibbisi nañ nag ci jàmm ak salaam. Ñibbisi nañu ci jàmm ak salaam, ñibbisi naa ci jàmm ak salaam, fekk njaboot ji ci jàmm ak salaam. Ma bëgg a tàmbali déjà pour remercier Sénégalais yi. Tàmbalee ko déjà ci comité de soutien, comité de soutien bi ñu taxawal fii ci Amérique. Suñu frère Mame Thierno Ndiaye jiite ko, ànd ci ak ñoom Moussa Dia ak ñoom Sankara Mbay, ñoom Ummu, maanaam ku lim juum, sama ñees Liisa ak ñépp daal, Sali Diop, ñépp, Buuna, suñu frère Buuna, Assane, ñépp vraiment gis nañu seen taxawaay. Sénégalais yi nag, comme ni ma koy waxee toujours, Sénégal benn famille la bu yaatu. Voilà, vraiment am na ñu bari ñoo xam ne ndeysaan taxawu nañu ci te musuñu sax, jotuñu sax wax, musuñu sax wax. Donc vraiment gis nañu taxawaayu Sénégalais yi partout nag, ci boor yépp, ci fànn yépp, borom kurus yeeg, borom sijjaada yi, borom ñaan yi, vraiment borom jàpp ndimbal yi. Gis nañu lépp, gis nañu Sénégalais yi, gis nañu leen de tous les bords, gis nañ seen taxawaay. Lii la ñu doon wax démb, mooy toujours rek mbooloo mooy doole. Bu ñu booloo rek am doole, bu ñu booloo kenn duñu man. Donc je pense que lii jàngat nañ ci lu baree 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 bare. Donc may remercier Sénégalais. Am na nag waxtaan yu bari yu ñu war a waxtaan, ndax defe naa nit ñi ba léegi am na ñu bari ñu réeree mbir, waaye incha Allahu rabbi loolu dañ koy denc ba ci ay fan, fan yi ñëw incha Allah. Comme ça bu ñu ñëwee ñu mën a gën a waxtaan ak doomu aadama yi, doomu aadama yi gën a jot information yi nga xam ne ñoom ñooy information yu réel, comme ni ko suñu frère journaliste Pape Alé Niang defee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor comité de soutien bi di defee. Incha Allahu rabbi dinañu waxtaan, dinañu amal waxtaan bu am solo ci fan yi di ñëw. Mënuma woon bañ a wax ak yéen parce que dégg rek ne diw génn na, mi ngi këram, neex na, waaye yéen ñi taxawoon di ko xeexal, di ko ñaanal suba, guddi ak ngoon, da ngeen ma, dama leen ameel njukkal. Donc il fallait ma génn pour remercier leen yéen ñépp ci sama turu famille, ci sama turu soxna ak samay doom, samay turu waajur wu jigéen. Vraiment ma ñaanal leen jàmm, ñaanal ko seeni njaboot. Gis nañu seen taxawaay. Vraiment ay nit ngeen yoo xam ne Yàlla rek moo am seen pay. Bu ma fi toogoon ba déwén nit di leen ñaanal, loolu fayul seen liggéey. Sénégalais de tout bord won nañ ñu seen bopp, te ñu nit dinañ leen delloo njukkal, surtout encore fii ci diaspora bi incha Allah.
Xam naa ci ay fan yu néew rek, bu ñu jokkalanteeg comité de soutien bi, dinañu def benn ndaje daal, benn barbecue bu mag boo xam ne dinañ ci invité ñëpp, incha Allah. Vraiment maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ngeen jéggal ma nag, xam naa fan yi moom dinaa jël benn écart bu ndaw rek, incha Allahu rabbi, pour ma mën leen préparer xibaar yi comme ni mu waree. Voilà, comme nag ñun ay Sénégalais lañu, comme niñ koy waxee toujours, jàppuñu dara ci xol yi. Ñun baale nañu ci xol yu sedd guy. Lu la doomu aadama mën a def ci àdduna bi, jéggal nga ko ci xol bu sedd guy, ndax Yàlla njéggale la laaj. Donc ñun combat moo ñu tax a jóg, te combat boo ñu tax a jóg pour libérer Sénégal la, te incha Allahu rabbi dara duñ ci delloo ginnaaw bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Message yi, information yi ngeen di dégg yu baree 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 bare di jóge fu ne ci àdduna bi. Voilà, ay doomu aadama yuy wax lu leen wóor ak lu leen wóorul, ku nekk a ngi wax. Waaye li wóor mooy Ousmane Tounkara mi ngi këram, maa ngi si jàmm ak salaam. Amérique delloo na ma sama àq ak sama yelleef. Am nañu ndam, dara topp ma, dara toppewuñ ma dara. Donc loolu pour mu leer doomu Sénégalais yi, ngeen am ko, incha Allahu rabbi, muy information bu réel boo xam ne mën ngeen koo jëfandikoo, incha Allah. Comme ni ma leen ko waxee nag, di ngeen ma jéggal, incha Allah, fan yi ma jël tuuti recul, vraiment jox njaboot ji tamit seen àq ak seen yelleef, parce que comme gëj naa fi, incha Allah, donc vraiment bëgg naa passer benn moment ak famille bi, incha Allahu rabbi. Bu ci Yàlla àndee, dina am nañu waxtaan yu bari yu ñu war a waxtaane. Voilà, am nañu waxtaan yu bari yu ñu war a waxtaane, incha Allahu rabbi, ni mbir mi tëddee, ni mbir mi, fi mbir mi jaar ak fi mbir mi toll, ak combat bi nga xam ne moom la ñuy xeexal Sénégal, fi combat bi toll. Dégg naa suñu kilifa gi, moom mi ngi ci ay jëndum roppalaan, moom nekkul ci toppatoo xiif Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund. Moom mi ngi ci ay njëndum avion ak ay préparation au troisième mandat. Fii nag, comme niñ ko waxee, kekk la nen du fi bonde, comme niñ koy waxee toujours, fii kekk la nen du fi bonde. Donc maintenant les souris, war ngeen mën a delluwaat ci seeni ay pax te xam ne muus mi ñëw na. Donc jinax yi, delluwaat leen ci seeni ay pax te ngeen yaru, te ngeen xam ne lii, incha Allahu rabbi, xeexu Sénégal la. Maa ngi jaajëfal Sénégalais yépp, maa ngi leen di jaajëfal vraiment. Awma seen pay, amuñu seen pay, Yàlla rek am seen pay, man awma seen pay. Waaye vraiment jaajëf, ñu ngi leen di remercier, ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay. Maa ngi leen di remercier, sama famille mi ngi leen di remercier. Vraiment bëgg nañu ngeen xam ne we will be forever grateful, maanaam duñ leen fàtte ci ay ñaan, duñ leen fàtte. Vraiment gis nañu taxawaay bi nga xam ne moom ngeen ñu taxaw, gis nañu taxawaay bi nga xam ne moom ngeen taxawu sama famille, gis naa ko, gis naa taxawaay bi ngeen taxaw samay doom, gis naa taxawaay bi ngeen taxaw sama soxna, gis naa taxawaayu Sénégalais yi de tout bord. Pour vous dire, benn histoire bi ma gën a laa touché, benn mère bu baax, muy yaay ci man, boo xam ne musuma koo gis, musuma koo xam. Bu yoon bu njëkk bi ñuy am atte bi, dafa yëkkati $20 jox ko nit, yóbbante ko ci sama jabar, ne ko tànkam dafa diis, waaye bu demee mu joxal ko ko sama jabar. Du alal bi, mais geste bi. Bi mu jógee ci loolu, ñaareelu yoon bi nga xam ne dañuy def atte, maire bi di dem ci atte bi, mu daanu, bopp bi toj, mu nekk hôpital. Donc fas naa yéene dem seeti ko ci fan yi di ñëw, dem seeti aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu taxaw ci xeex bi yépp, ñu dem delloo leen njukkal. Fas nañ koo yéene, incha Allahu rabbi. Fas naa yéene tukki, jël sama temps, dem seeti leen benn par benn fi ngeen nekk, incha Allahu rabbi, ñu waxtaanee Sénégal bu ci Yàlla àndee. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë leen jëf.